Di frère ci Dieynaba, ñu commencé wax ni dafa bokk ci deal bi nga xam ni moo rey Dieynaba. Ñu indi ko nag ci live ki nga xam ni moo di xel mu sell doon waxtaan ak moom, mais lii la Maxa wax, déglu leen ko bu baax a baax a baax. Di leen wax bu leen fàtte abonné tey like vidéo yi te di ko partagé. Di leen wax fii la ñuy leeralee lépp. Nañ leen digtal live bi te ngeen ñëwaat.
Am benn question bu ma la bëggoon poser. Mooy magasin Dieynaba bi.
Waaw.
Mooy bu mu jël waroon ko def prêt à porter ak jaay diwóomi saabu yi. Caution 750 000 bi, te du yow ba Dieynaba gaañoo da ngeen ko jël si, n'est-ce pas?
Caution 750 000.
Waaw, magasin 250 000 bi, caution bi.
Non, c'était pas ay 200 et quelques mille la woon.
Waaw, mais ba Dieynaba gaañoo takk avant ngeen koy suul da ngeen récupérer xaalis bi.
Non, non, boobu suul nañu, def nañu lu ñuy def.
Lu may wax man xam naa ko de.
Waaw, mais da nga may déglu.
Man la Chacha.
Non, da ngay wax li ngay wax xam naa ko, man tamit li may wax xam naa ko. Da nga may déglu.
Man question boobu rek laa am pour poser.
Waaw, da nga ma poser question, da ngay xaar ma répondre la.
Waxal, maa ngi lay dégg.
C'était pas 250, ay 200 et quelques mille la woon. Te man ak paa bi boo ko demee récupérer. Xaalis ci loxo paa bi la des. Lekkuma si 100 francs.
Baax na, loolu rek laa bëggoon xam.
Voilà.
Xel mu sell, loolu rek laa bëggoon yokk tamit si sama kii.
Maxa.
Sax parce que ba Dieynaba gaañoo dañoo dem jële ji caution bi, mooy caution magasin bi.
May ma, may ma.
Papaam ak moom Frère.
Maka. Maka, may ma, Maka, may ma, Maka, may ma. Kan moo dem jëli Sacha? Yow xam nga Dieynaba de A à Z.
Waaw.
Kan moo dem jëli?
Bien sûr.
Kan moo dem jëli? Kan moo dem jëli sa kii bi ma kii bi nu mu tudd? Caution bi.
Papaam ak frère am ñoo dem jële ji caution bi. Te man d'après lu ma dégg dañ ba avant ñu koy suul, xaw ma tout juste après décès bi lañ dem jëli ji xaalis bi. Ça moom c'est sûr et certain. Loolu rek laa bëggoon yokk si affaire bi.
Ku yor.
Merci.
Ñu joxoon.
Ok, merci, maa ngi wàcce.
Ki joxe woon boutique.
Merci Sacha, wàccal.
Ki joxe woon boutique bi ba léegi ñu ne ci police la ñu joxe numéro, mu ne Dieynaba dafa bàyyoon xaalis 200 et quelques mille, ma ànd ak paa bi.
De police gendarmerie la. De police gendarmerie la.
Jox numéro bi ne ma Dieynaba daf fi bàyyoon xaalis, ma jël numéro bi jox ko sama papa, sama papa woote dem ñu jël ko. Boobu dese bi passé na ba mu am, suul nañu ba mu am ay un mois.
Yow ak sa papa yéen a ànd. Ah.
Ak paa bi ñoo.
Yaa may dégg, yow ak sa papa yéen a ànd.
Xaalis bi lekkuma si 100 francs.
Xaaral, xaaral, Makan, Makan, yow ak sa papa yéen a àndoon. Ba ngeen àndee, ñaata fan la Dieynaba génn àdduna ngeen dem fa déggoo dem foofu?
War na mat ay un mois.
Chacha nee na war na mat un mois.
War na mat ay un mois yooyu noonu.
Waa léegi, kan lañ teg si loxo si xaalis boobu? Kan lañ ko teg si loxo?
Ci loxo Ci loxo paa bi lañ ko teg.
Sa papa wala sa loxo?
Sa xaalis boobu laalu ma si un franc. Man Dieynaba ay alalam soxlawu ma si woon dara.
Non, non, loolu noonu ay alal, non, non, loolu ay alal man ay alal yooyu.
Non, pour ma leeral la, pour gars yi doon ne ay xaalis moo ma intéressé affaire yooyu.
Non, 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 oh ay non, non, man yooyu yëpp soxla ma ko yooyu yëpp. Non, xaar, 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 Maka, Maka, may ma, mais Maka, Maka, may ma, Maka, may ma, Maka, may ma. Xaalis, caution, bagage Dieynaba. Bagage Dieynaba benn ma ci metti mooy bu as def yooyu soxlawu ma de. As focus, as focus ci as rek, focus ci as rek. Man kooku moo ma tax a jóg, kooku rek dong rek kese. Li ma bëggoon xam wax nga ma ko, kan ak kan a àndoon, xaalis bi loolu ci def war na leen parce que kii ko def.
En fait damaa bëgg ngeen bàyyi, en fait, parce que yéen a ngi perdre seen temps ci koo xam ni, yaa ngi may dégg, ci koo xam ni kii bi concerné wu ko. En fait, parce que man j'ai des preuves. Makan mii nii ngeen di waxal, yaa ngi may dégg. Ma ne Makan mii nii, ñun ñëpp lu ñu bëgg mooy lu dëgg, dëgg bi feeñ. Mais Makan mii, ñun dañuy tardé rek suñu bopp ci dossier bi. Lu ñu xam xam nañ ko ba pare. Lu ñu war a def mooy ñu jàppalante ba ñu mën a xam, ba ñu mën a jàpp ko kii. Makan bu leen neewee xamul affaire bi, xamu ko. Makan, j'ai des preuves, samay conversation ak moom depuis des années, des années. Affaire bu mu amee ba léegi, lu muy wax chaque jour, tous les jours. Man dundatuma dee sa moo ma gënal lii may dund nii. Sama rakk ji, yéen kii dem na Maroc, du aas moo ko fa yóbbu, kenn yóbbu ko fa. Matin, midi, soir bu ñu ko yóndee am na ay preuve virement.
Mais ba may woo Maka laajuma la, ba may waxtaan ak Maka laajuma la. Dossier bi ba mu ciy jóg Laaju ma la, demande ma la sa avis. Waaw kay, boo ma nee seetaan ne pat te noppi nga noppi. Man li ma xam xamoo ko, li ma xam xamoo xaaj bi, li ma xam Maxaa xamu ko, li ma xam papay Maxaa xamu ko, li ma xam Moussa xamu ko, la famille de défunt li ma xam xamuñu ko. Fi ma yóbbu dossier bi yóbbuñu ko fa, te def nañ ci 3 ans. Man presque 9 jours laa ci def, 9 jours laa ci def yóbbu fenn dossier bi. Soxloo ma sa avis, soxloo ma sa commentaire. Maka, Maka, Maka.
Waaw, maa lay dégg.
Bu kenn yéegaatee wax ci yow wala di la seedeel, dinaa wax qui tu es dans ta vie privée.
Man waxuma kenn dugg, waxuma kenn seedeel.
Waa dama lay wax, dama lay teel a wax. Je t'avertis, manaasuma la xel mu sell. Man kafu man Maxa kafuma, reetaanuma. Man bu kenn dugaatee leeru yenent bi, leeru yenent bi Yàlla ma gisanteeg moom yow ma xiyam, dinaa la wax qui tu es.
Premièrement da nga ne mës naa ànd ak Dieynaba si bureau AS, loolu amul te musul am, te bu amoon ma ne am na. Deuxièmement nga ne AS daf ma jox 2 millions pour ma voyager ñëw fii Maroc.
Plus.
Waaw, 2 millions 500 nga wax xaw ma. Loo xam ne musul am, ma xaalis laa ñëw. Liggéey moo wax indi. Troisièmement bi, nga ne sama papa dafa taxaw ne AS moo rey Dieynaba, ma ne sama papa waxum, ma ne sama papa waxuma ko, maanaam da nga ma pose sama papa dafa ñëw.
Kon Moussa waxul dëgg.
Non, attends, attends, attends.
Moussa waxul dëgg.
Non, damay ñëw ndànk-ndànk.
Sa papa day wax di fàtte.
Non, damay wax ndànk, damay wax pour nga mën a comprendre.
Waaw, vas-y, ma dama kon waxal ma comprendre.
Damay wax pour nga comprendre. Ma taxaw, sama papa ne ma As moo rey Dieynaba, ma ne ko non non. Tant bi ma woowee sama papa, dëgg la def naa erreur, nee naa ko maa ngi si live, mënoon naa ko ne nekk, mënoon naa ko woo noppi bàyyi noonu, mais dama ko waxoon maa ngi si live, xaw ma nag nan la ko nit ñi jëlee. Nan la ko nit ñi jëlee. Gis nga xel mu sell. Rey Dieynaba, wallahi azim, su ma xamoon kan moo rey Dieynaba, maa koy ñëkk a dénoncé pour ñu xam, ñëpp xam lan moo tax ñu rey ko ak kan moo ko rey. Maa gën a bëgg ki rey Dieynaba ñu jàpp ko, ñu xam dëgg bi, ñu taxaw ñu jugé ko, mu wax lii ak lii ak lii, ñëpp xam. Su ma amoon lu ma yokk, su ma amoon lu ma ci yokk, dama la ko ci yokkal pour affaire yi gën a avancé. Aw ma numéro as tey, aw ma numéro as suba.
Ginnaaw bu ñu ñëwee ci ki nga xam ne moo di Maxa, dégg ngeen li nga xam ne moom la Maxa wax. Kenn ku ne xam na ni ndax Maxa ci la bokk wala bokk ci, ñun leeruñu. L'essentiel ki nga xam ne moo di xel mu sell moom mi ngi accusé ki nga xam ne moo di Maxa souvent, parce que dama boo déggee ci ay waxam dafa mel ni dafa gëm ni kii di Maxa dafa bokk ci li nga xamante ne nii ci deal bi, parce que nee na ki nga xam ne moo di Maxa, kii di As daf ko jox 3 millions 500, 2 millions 500 pour mu dem fële ca Maroc pour mu noppi. Ki nga xam ne moo di papaam it daf ko jëndal li nga xam ne moo di téléphone ak di ko kii pour mu noppi. Kon dafa bëgg ni kii di Maxa ak papa yi ki nga xamante ne nii moo di Dieynaba ñëpp ci deal bi lañ, ndax ci lañ wala du ñun ñoo koy wax. L'essentiel ki nga xamante ne nii daal mooy ki nga xam ne moo di xel mu sell moom wax na ko, te chaque jour mi ngi koy gën di dëggal, di gën di wax na xam dinañ topp nag ba xam fu wànneen di mujjee ki bëtam. L'essentiel daal enquête bi mi ngi wéy, ki nga xamante ne nii moo di Dieynaba li ko rey, ki nga xam ne moo di xel mu sell moom fas yéene na koo xam, ndax dina ko xam wala du ko xam, dinañ leen ko toppal bu baax a baax a baax. L'essentiel daal nii moom baax na, nit bu dee nañ ko topp ba xam lépp lépp lu ci leer.
Képp ku ci taqal te bokkoo ci nga mën a set, képp koo xam dañ la see taqal te yow nga bokk si, nga mën a bokk ci ñi nga xamante ne nii kat dinañ xam ne kat yow mii taqewoo ci, laale woo si. Te Sénégal nag lii dafay bëri, rey nit ba pare du mujj fenn. Te gis nañ ni kat fiñ toll nii kii di kaa Dieynaba bi rek doy na mi, ndax ki nga xam ne moo di xel mu sell tey génne na photo ki nga xam ne moo di Dieynaba niñ ko reyee rey bu ñaaw boo xamante ne ni ñun sax image boobu bëgguñ koo dugal ci li nga xam ne mooy si YouTube bi. Aw boobu rey bi bëgguñ koo dugal sax ci li nga xam ne moo di YouTube bi, parce que YouTube day bañ lool. Mais nekk na rey bu ñaaw, ñu fekk ko ki nga xam ne moo di Dieynaba ñu sànni ko ci àll bi. Noo rey mënut a gën a ñaaw boobu rey. Nuñ def ba rey ki nga xam ne moo di Dieynaba dafa war a leer te day leer incha Allah. Dañu bëgg képp ku ñu reyati mu leer nañ, wala ñu teg la wane sa photo, wane ni kii moo rey diw. Buñ waxee keneen ku ko defut man cee ragal, mais dañuy gis nit rey nit ñu koy nëbbu. Da ngay dégg tur bi sax buñ koy wax dañ naan ay el nangam el nangam, maanaam doo comprendre quoi. Sénégal lan la ñuy nëbbu ci ku rey bon, lan lañ siy nëbbu? Dañ ko war a fésal ba képp koo xam sax da ngay bëgg a bon, boo bëggut a fees doo nangoo bon, waaye dañuy bëgg di nëbbu ku bon, nëbbu ku bon, te ku dee ñun fésal ko. Tey ku dee dañuy wax taxaw ni diw lañ rey, dañ koo rey nii, dañ ko def nii, lañ ko reyee. Mais ki nga xamante ni nii nag moom kenn xamut lan moo ko rey, ki nga xamante ni nii moom xamut lan moo ko rey, ki ko rey ñu xam ko, nañ ko fésal, nañ ko fésal, ñëpp xam ko. Loolu lañ war a def. Sénégal dañu war di fésal képp koo xam dañ laa rey, dañ ko war di fésal bu baax a baax a baax. L'essentiel daal li ñu gis xel mu sell di ko def muy liggéey bu rafet fi ñu toll nii, mi ngi koy commencé def parce que dafa am solo. Ki bu dee dañoo war a xam lan moo ko rey, képp koo xam taqe nga ci wala nga laale ci. Mais ñi war a wàcc bëri na, ñi nga xamante ni xel mu sell war na leen a wàcc bëri na, te dinañ ko topp ba mu sës. Vidéo yi bëri na, mais dinañ ko topp ba mu sës. Bu doon 100 vidéo dinañ ko def, topp ko ba mu sës ba xam kan moo rey ki nga xamante ne ni moo di Dieynaba, mu leer naa ñi ci bopp nit ñi. Di leen wax bu leen fàttee abonné tey like vidéo yi te di ko partagé bu baax a baax. Fii mooy seen CS Buzz.